Asalaamaaleykum mbokki YouTube, mbokku Sénégal, mbokki àdduna. Serigne Bass Ndiaye bi nekk Thiès dellusiwaat na rek mu defal leen vidéo. Xam naa nag da ngeen may gëj a gis, waaye nag li ko waral mooy jot bi moo tax. Tey nag dañ leen indi fii benn secret ci wàllu suratul Ixlaas. Suratul Ixlaas ñu wax qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kii nag secret la boo xam ne suratul Ixlaas ci boppam bari na ay secret. Waaw, maanaam lépp loo xam ne day fegu, day aar, suratul Ixlaas mën na ko. Waaw, waxuma la saar bi rek, waxuma la saar bi yëpp ba mu jeex, waaye nag samat bi rek, bu dee samat bi kese kese, samat bi kese kese day aar. Ndax samat bi kese kese, bu fekkee ne da nga ko jël, nga bind ko, nga yaatal saar bi ba pare, nga dugal ci sa tur, nga tëj ko, nga aw ko, nga def ko aw cawri, takk ko wala ndombo, yaa xam, incha Allah da ngay gis Yàlla dalay aar ci lépp loo xamante ne day lore. Léegi nag rawatina nag suratul Ixlaas bi nga jël ko, nga bind ko ñetti yoon. Kooku nag fii ñetti yoon lañ koy bind. Boo ko bindee ñetti yoon ba pare, léegi nag reen bii ngay jël, da ngay jël reen bii, reen bii ngay jël, reen bi da nga koy xooj ci ndox ba lu mot 3 fan. Boo ko xoojee ci ndox ba lu mot 3 fan, nga dal di doog a sangu, jël ci reen bi lu toll ni yaa xam, nga wut ci lu ndaw, nga aw ko, nga takk ko. Bu defee famille aussi, bu fekkee ci famille la aussi, mën nañ koo jëfandikoo. Maanaam dañ koy xooj ci ndox mi ba 3 fan, ñu doog a sangu. Bu boobaa nag da ngay jël kii, da ngay bind ñetti suratul Ixlaas, nga dagg ci reen bi, nga def ko téere, nga aw ko. Léegi nag kii maanaam njëriñam mooy bu fekkee da nga bind suratul Ixlaas bi ñetti yoon, nga wut ci reen bi, dagg ci, nga def ci. Maanaam bu fekkee ne nit ki dañ ko liggéey liggéey bu bon, même bu dee porté, diggante 3 fan ak une semaine, incha Allah, bu dee liggéey liggéey ba day toj. Lu mu mën a doon ci lu bon, da ngay gis ne day toj, incha Allah, ci kantanu Yàlla. Waaw, kon nag mbokk yi, loolu laa leen indi woon ci secret suratul Ixlaas. Nga xam naa yeneen jamono, incha Allah, dinañ ci dellusiwaat ci yeneen anam.